Député pouvoir bi la. Aïssata Tall Sall, député opposition bi la. Pape Djibril Fall, député opposition bi la. Maguette Sène, je pense, député opposition bi la. Thierno Alassane Sall, député opposition bi la. Tafsir Thioye, député, je pense que député opposition bi la. Mamadou Lamine Thiam. Alors.
Kañ ngay changer? Kañ ngay soppeeku?
Naby Vision.
Kañ rek ngay changer rek laa lay laaj. Kañ rek ngay def sa bopp bi nit? Dama yaakaar ne dangaa jël ay wirdi yi nga xamante ne waroo koo jël. Wirdi yooyu nga jël nag mooy kilbiti sa bopp bi. Bàyyil wirdi yi nga xamante ne yaa ngi koy jël te xajul ci sa bopp bi. Moo waral foo toll rek di wax njombe, di def njombe. Nekkal nit. Dëgg la, xam nañ ne xeex nga, danga bëgg a xeex pour Sénégal meilleur, d'accord, ñëpp loolu lañ bëgg. Waaye nag fu mu toll ne Yàlla may nañu kenn koo xamante ne ànd nga ak moom ba jékki-jékki nga rocceeku, muy Ousmane Sonko, nga rocceeku bàyyi ko. Ñun ñu ànd ak Ousmane Sonko, dooleel ko. Yow voteloo Ousmane Sonko, voteloo Bassirou Diomaye Faye, léegi mënoo changer. Léegi nag fu mu toll nii, buñ la tëjee encore ci kaso bi, ku nekk di wax gouvernement Macky Sall, gouvernement Cissé, gouvernement Sall, ku ne tëj na la. Ba suñu gouvernement bi nga xamante ne gouvernement bu set wecc la, nga bëgg ñu tëj la, duñ la tëj. Dañ lay def en garde à vue, après ñu bàyyi la nga dem sa yoon. Kenn du la yóbbu ci kaso bi ngay feebaraat foofu di bëgg a tànqalaat nit ñi, di ñu sonal. Doy na. Sénégal boo bëggee mu defaru, dangay ñëw fekk Ousmane Sonko ci bëgg-bëgg liggéey, nga ànd ci ak moom. Bu wootee liggéey, na la fekk foofu. Bu wootee liggéey 8 heures du matin, 7 heures pile na la fekk foofu, nga taxaw pointé. Noonu la ñuy jàppale gouvernement. Waaye bëggoo liggéey, bëggoo dem daani sa doole, tu préfères nekk ci média yi di wax di n'importe quoi, ñu lay fay xaalis.
Naby Vision.
Loolu moo la neex. War nga dem ci benn politicien mu fay la xaalis pour def loolu. Góor nga, lii mënu laa jox retraite. Lii ngay def nii mënu laa jox retraite. Il faut travailler pour gagner ta vie, pour nga mën a am retraite bu baax. Ñaata yoon ñu ngi lay tëj kaso? Ñaata yoon? Tu n'as pas assez, tu n'as pas marre? Sonnoo xanaa? Patriotes yi bañu ñu la de, mais c'est des comportements que lañ bañ, parce que yow doo xam ndax dangaa bëgg Ousmane Sonko war danga koo bañ, parce que da ngay jouer double jeu, te loolu ça fait peur les gens aussi. Donc bu nekkee wérdi ngay wérdi moo xaju sa bopp bi, ba ko balaa ngay dof. Bàyyi wérdi balaa ngay dof, ndax état Sénégal bii gënoo koo xam li mu war a def biir Sénégal, gënoo koo xam li mu bëgg a def lépp. Pool bu nekk wax na ko fi mu def ci campagne yëpp, wax na li mu bëgg a def Sénégal. Loi amnistie bii ngay rey sa bopp, dañ koy dindi. Donc li ngay wax ne waxu kasaw kasaw la, li nga fi wax lépp ay waxu kasaw kasaw kese la, ndax lépp mu ngi ci bopp Sénégalais yi, Sénégalais yi xam nañ ko. Donc nekkal nit, changer tes comportements, c'est pas bon. On est fatigué de toi, on a tellement marre de toi. Apporté woo dara Sénégalais yi à part wax ci bari rek kese dans les plateaux de télévision, dans la rue, tu fais que des bêtises. Change, s'il te plaît, ngir Yàlla ak yonent bi, son nañ.
Naby Vision.
Abdou Karim xur xaa xur xara xur xara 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 xur solal nga ñu.
Abdou Karim xur xaax Abdou Kar Abdou Karim ñàkkul tëdd na nelaw, yeewu, làmb poosam, amul dépense rek, mu ne xaaral ma jël samay feuille bind député yi, dem assemblée ruube. Bu leen yaakaar ne ci lu mu bind ci lettre yu mu war a yu mu doon adressé député yi, loi d'amnistie bi la fa doon wax de, ne dafa doon ñaan xaalis parce que fin d'année bi amul dépense, ndax moom tout le temps day daw dépense. Abdou Karim, boo leen seetlu, heure bu événement di waaj am rek, moom day créer événement boppam, rien que bu deful cagnotte pour nit yi mun koo dimbali ci laay fam. Instant bii nii, xam nga policiers yi jàpp nañ ko. Léegi Abdou Karim, genre fin d'année bi dina am ñu jàppale jabar ji wala mbokkam yi, parce que dañ naan noo nekk fi, dañ leen di yërëm. Abdou Karim, nekkal nit. Abdou Karim, waxuma yi du def combat bu noble de, mais sa combat bi bu tay bi moom amul sens. Dangaa tiit rek ne bërëb ñàkk dépense, jug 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 jubal directement assemblée.
Parce que tey jii yow Abdou Karim mënoo ñëw taxaw buntu assemblée di wax naan loi d'amnistie bi ñoom dañ koy voter noblement biir assemblée wala par force, par force lay doon daal, par force. Mel ni comme si que ñoom dañ ni carrément loi d'amnistie bi dañ koy bàyyi nii, kenn du ko dindi, kenn du ko def dara. Mais yow Abdou Karim, gouvernement bi pour dindi loi d'amnistie bi, pour bëgg ko dindi, moo tax tey wax ji bëri di.
Naby Vision.
Moo tax Aïssatou King Kong Tall Sall génn takk boppam ba mu dëgër, ñëw taxaw di wax ne kenn warul sauter loi bi. Yow tey jii boo ñëwee taxaw, maanaam ni da ngay contredire sa bopp, kenn xamul sax yow à la fin li nga bëgg. Abdou Karim, demal nga liggéeyi, demal nga liggéey te may nit yi jàmm, mayal nit yi jàmm, nit yi say nawle lañu. Ah, yow daal nee nga yow boo créé wul boucan yow doo nekk ci jàmm. Yow ñi loi d'amnistie bi dañoo wax ne ñoom duñ ko dindi, ba nga ñëw taxaw naan par force lay doon, dañ ko war a dindi parce que xawma lan lan, am nañu fi dee, am nañu fi gaañ. Gënoo leen koo xam. Seydina Ousmane Sonko miy dem ba jël photo victime yëpp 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 ñi nga xamante ne dee nañ ci manifestation bi, teg ko ci bureau di jàkkaarloog ñoom matin, midi, soir. Gënoo xam ne, gënoo koo xam ne justice dañ ko war a def pour ñii, gënoo ko koo xam. Te pour loolu am, foog loi d'amnistie bi sauté, foog ñu dindi ko. Abdou Karim, mayal nit yi jàmm. Assemblée bi sax, kañ la élection législative yi? Kañ lañ fi dem assemblée? Kañ lañ fi jël président de l'assemblée? Kañ lañ leen convoqué waat? Léegi yow da nga dul xaar ba xam ñii loi yi ñuy njëkk a génnee pour ñu voté ko ci loi d'amnistie bi ci lay bokk wala bokk ci. Boobaa sax mën nga ñëw taxaw, waaye yow mbirum rek lacc. Abdou Karim, mayal nit yi jàmm. Amuñu lu ñu jox seen waa kër, amuñu lu ñu la jox. Demal nga liggéey, jël sa dépense bi jox ko sa jabar, sa jabar sonn na waay.
Ku d'accord ne Abdou Karim Kuuru Xar moo woo police ne ko kaay jàpp ma te Yàlla tax. Abdou Karim Kuuru Xar moo woo police ne ko kaay jàpp ma, moo woo waa police ne leen ñoo leen ngeen jàpp ma.
Naby Vision.
Ndax Abdou Karim Kuuru Xar bëggul dara ci àddunaam, bëggul avancement. Abdou Karim Kuuru Xar bëggul développement. Abdou Karim Kuuru Xar bëggul dara ci réew mi, bëggul dara. Abdou Karim Kuuru Xar moo bëggul dara, moo woo police, woo gendarmerie ne leen kaay la ngeen jàpp ma dugg kaso. Mun moo bëgg a dem kaso, yal nañ ko yóbbu kaso ci barke Alxuraan, parce que gëmul dara, bëggul dara ci àddunaam. Caaxaan kala fokkat la, gëmul dara ci kaw suuf. Waaye na àddunaa gi ni lu waay rendi sa loxo lay naaj, lu waay rendi rek sa loxo lay naaj.
Salaamaaleykum sama gars yi, yéen ko gisandoo. Lii nag état du Sénégal laa ci waxal, ñu moytu yu mel nii. Te su ñuy wax ak police, police nañuy wax ak police, ñu moytu yu mel nii. Abdou Karim Gueye bu ñëwee di déposer lettre di wax ci wàllu amnistie bi, nañ ko bàyyi mu déposer lettre am, wax li muy wax, dem yoonam, pas ay jàpp di indi ay polémique. Te état du Sénégal boo seetaanee li ëllëg yow la ñuy gàkkal, te lii ci police lay jóge, sa der ya mu yàqu. Yaa ngi dégg? Ndax tey bay naa démb dem na préfecture déposer kayitam, def pare, def point de presse am, dem yoonam, police jàpp ko, kenn jàpp ko. Kon bu ko Abdou Karim Gueye ñëw di ko def, ñu jàpp ko. Bu ko defee ñu naan ku ma am ndey, ku ma amul ndey, comme li fi amoon, victimisation commencé di juddu. Day wax ak police ñuy bàyyi di yenn détails yi nga xamante ne nii mën na ñàkk ñu di ko dugal ci ay polémique. Ndax kii bàyyi nañ ko mu déposé ba génn def point de presse am bay dem, lu ñu ciy jàpp? Lan lañ ciy jàpp? Maanaam di créer ay polémique. Bu ko defee ku nekk di commencé waaw jàpp nañu Abdou Karim Gueye, jàpp nañu nangam, jàpp nañu di ko pour ut affaire bi yóbbu affaire fu mu àggul, ci loo xamante ni mënoon nañ koo def ba mu jeex ñaari ñett duñ ko yëg. Waaye fii ak police jàpp na ko rek, fi mu toll ni mu ngi commencé am ampleur.
Naby Vision.
État du Sénégal nag yow yaa war a jóg ci lii, wax ak policiers yi nga xamante ni lu ñor ñu jàpp, lu ñorul ñu jàpp. Nit ki boo koy jàpp da nga koy jàpp ci lu raisonnable. Dafa ñëw déposer kayitam, déposer na ko, point de presse na, ma ngay dem, ba ko mu dem, jarul téye, jarul jàpp yéegal ci ay oto, xam nga muy indi ay ampleur. Ok, man ku ma xam-xam ni ànduma ak Abdou Karim Gueye te du ma ko défendre, waaye dafa am loo xamante ni nii nag la muy juri ëllëg laay wax, te ci li mel nii lay jóge. À cause nag police moo ñu ko nar a indil. État du Sénégal nañ ci jóg, ok.
Abdou Karim Gueye, xanaa nit ki lu mu dee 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 dina utiliser xelam. Wala yow bu fekkee sa xel mi da nga koo lal nga toog ci loolu, yow sa problème la, yow nga yemale ko sa biir kër. Sa kër bu amee désordre, loolu sa problème la. Mais mbedd mii nii ak dëkk bi nii, ci ordre lañ ko bëgg a teg, ci état de droit lañ ko bëgg a yóbbu. Abdou Karim Gueye, xanaa nag nguur bu toog bees, xanaa li muy njëkk a def tas assemblée nationale, jël li nga xam ne mooy assemblée nationale, defaat ay élection législative. Xanaa lu muy njëkk a def, lu mu njëkk a def, lu mu tuuti tuuti, xanaa dina voté budget ba pare, bañ xam ne carrément ne Sénégal fii la jëm, budget baa ngi ni ñu génnee ko teg ko ci taabal bi, balaa ñuy topp ay loi d'amnistie, ay loi ngóor jigéen ak ay loi nangam, projet de loi nangam sangam. Yow est-ce que yaa ngi xalaat nekkal nit? Yow bu fekkee ne désordre bi nga amee si biir kër nag mu nga bëgg a créer ci mbedd, duñ la ci baax.
La police ak la gendarmerie, li ñuy def seen liggéey la. Ku nar a toog di créer trouble à l'ordre public, ñu jël la, ñuux la ci biir oto bi, yóbbu la brigade ba affaire ne tekk. Abdou Karim Gueye mooy kan ba li nga xam ne Macky Sall mooy ko woon mu bëgg ko def nii? Yow kañ nga doon yegg fi nga yegg nii bi fi Macky Sall nekkee? Balaa nga faa yegg, yaa ngi doon wax police plateau bi, seen commissaire bi dana doon jàpp caxat caxatale yóbbu la ca xaaj. Parce que yow ci li nga nekk, nit ñi nekkuñ ci loolu. Tubaab bi sax defatuñ yii. Yow bu fekkee dafa am beneen problème boo am boo xam te instant bi toll nii mooy problème mu ak Ousmane Sonko wala sa gouvernement, nga wax ko, moo gën yi ngay def nii. Parce que yow tey instant bi toll nii da ngaa bëgg a jiital les charrues avant les bœufs.
Naby Vision.
Saret du jiitu fas. Fas bi ngay teg doo ko teg te saret bi ngay teg nii, jël fas bi jàllale ko ci kanam, ñu takk ko ba mu baax mu dem. Sinon saret bi bu jiitoo, fas bi nekk ci gannaaw, ku koy yóbbu? Nekkal nit, nga utiliser sa xel mi tuuti. Balaa maa dee ay patriote taal télé, taal seen i kii naan ay non, Abdou Karim war nañu koo jàpp, nangam sangam, dañ koy may buzz, nangam sangam. Nekk leen ay nit. Abdou Karim bu naree def lu mu war a def, di fi créer anarchie, def ko tey ñu bàyyi ko, suba keneen def ko ñu bàyyiwaat ko, keneen bu ko defee suba dañ koy bàyyiwaat par la force. Loolu nag balaa moo yegg foofu noonu, non, ñu teel ko régler. Am na foo xam ne tey sàmm toll nii ba ñuy marche, ñun xam nañ ko ne Macky Sall danañu ne fii bu ngeen fi jege, bu ngeen fi jege ma wulli leen ma ngeen nooy, te ñun ñëpp kenn ñëma foo na jege. Kon tey lu tax Abdou Karim def loolu? Bàyyi leen li ngeen di wax. Sénégal bu ñu bëggee mu normal, il faut que ñëpp yem au même pied d'égalité. Tollatuñ foo xam tey sam dañuy nekk lu créer trouble à l'ordre public, marche fii ratatatité. Déedéet, dañoo war a dem liggéey. Abdou Karim nu wut occupation, dem liggéey. Bu demee liggéey, lii yu bari du ko tal, wala bu koy def dina ko defee discrètement. Waaye yow il faut nga jéem a créer benn affaire pour woo nit ñi tàccu. Xam nga journaliste yi ñëw tàllal le micro, police jàpp la, nga ne non, jàpp nañ ma. Sa waay, sa xol bii dem ko defar. Yow xanaa yow nekkoo koo xam ne yaa fi taxawoon tey exemple yi taxawal li nga xam ne mooy xeexu Imam Badara Ndao. Ña nga xam ne ñoo defoon ñaata Imam Badara Ndao, relancer plainte nga envoyé waat ko, def ko, nga ne nañ leen génne waat li nga xam ne mooy dossier Imam Alioune Badara Ndao, teg ko ci taawal. Man loolu laa gëmoon man, te loolu laa yaakaar ne moom ngay def, parce que combat boobu bokk nga ci ñi ko porté. Loolu moo ëpp solo.
Naby Vision.
Loi d'amnistie ak beneen loi ak loi, il faut que sénégalais yi ñu voté budget ba pare, gouvernement bi xam fa mu jëm, pare dugg ci projet de loi ni dindi amnistie bi sànni fële. Ñun ñoo la gën a bëgg ñu dindi amnistie bi, parce que ñun lañ doon teg yéen ñaawteef. Yow kenn tegu la dara. Nekkal nit. Patriote yi, génn nañ ci li ngeen nekk.